Salaamaaleykum mbokku Rio Plus. Tey jii ñii ñoo leen indil seen émission bu bees mu doon Rio Sport Plus. Ñu njëkk ci dalal nag doomu Sénégal, doomu Dakar, doomu Tëngéej. Donc muy mbër boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci arène bi. Donc dama koy bàyyi mu présenté boppam, mbër.
Salaamaaleykum. Ah, ñu ngi siyaar àdduna ñëpp, vraiment di kontaan, am contentement loolu. Ah, vraiment fi nga xam ne suñu réew la, muy Rio Plus, nga xam ne ñun ñoo ko moom. Ah, mën nañu wax ne ci lañ bokk. Waaw, ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, ah, di leen maasa aussi coono. Ah, jaajëf.
Ñu ngay jaajëfal. Kooku mooy mbër, donc doomu dàngu, kenn dootu ko présenté ci arène bi comme ni ma ko waxee. Donc ñu fekk fi nga xamante ni moom lay noppaloo. Donc dernièrement ñu koy félicité ci combat bi mu jógee, mu am ci victoire. Donc ñu gis li nga bëree mu rëy. Man d'habitude loolu ci mbapat laa ko doon gis. Donc mën nañ ne si sa parcours mën nañ jàpp ne kon jaar nga mbapat.
Waaw, alhamdulilah. Ñun moom ay tout tànk loo xam ne bon, mën nañu wax ne bi ñu juddoo ba léegi làmb la ñu xam, moom la ñuy foyee, moom la ñuy def lépp. Lépp du mbër di def ci làmb rek, wala fépp fu mbër di jaar ci làmb rek, alhamdulilah, Yàlla dimbale ñu ñu jaar fa. Waaw, si mbapat moom def nañ ko bu baax a baax ah.
Ñu leer, parce que feeñ na ci bëre bi nga xamante ni bëre nga ko la dernière fois. Donc technique boobu noonu nga xamante ni moom nga éviter quatre appuis bi, nu mu tudd loolu? Parce que man du ma mbër, donc xaw ma technique bi nu mu tudd.
Waaw, non, xam nga bëre moom, comme ni ñu koy waxee rek, règlement dafa am. Dañ ne quatre appuis moom jël la, et aussi bopp bu laal aussi jël la. Donc lépp loo mën a def pour éviter ko rek, da nga ko koy def quoi. Genre bon, loolu yàgg nañ ko bëree ay entraînement quoi.
Lu leer, leer, parce que technique bi maîtriser nga ko bu baax, macha Allah. Ñu jógee ci loolu, gis ni nga ko daanee, macha Allah. Tamit mu doon technique boo xamante ni plaqué la tudd. Donc waaye dafa da nga ko ngeen jugandoo taxaw, nga enchaîner ko ak plaqué, parce que loolu yaakaar naa ko amul coffre. Ñun fowee nañ bëre, Tëngéej lañ dëkk, mais li nga def noonu, ku amul coffre, ku amul entraînement, du mën a enchaîner ay action.
Waaw, loolu moom comme ni mu lay rek, bëre moom moo ànd ak entraînement bu intense aussi, et ñun ci loolu la ñu dëkk. Yàlla xam na ne peut-être nit ñi ñoo xawoon jaaxle sax, mais ñun bi ñu àggee foofu, bàyyi ñu woon xel sax ne ñun nekk nañ en position boo xam ne dafa nekk danger si ñun. Et bi ñu continuer aussi, ñu gis ne ay action fii, ay buntaang fi pour ñu bëre, ñu enchaîner ko rek, far suñu borom sottil ko, may ñu ndam.
Lu leer. Tey jii si mën nañ xam ndax da ngay tàllal loxo ñi sa ginnaaw wala da ngay tàllal loxo ñi sa kanam pour avancer ci arène bi?
Non, ñun moom ay tout tànk yu ndaw lañ, ay tout tànk lañ, dañuy door rek, dañuy door quoi. Wax dëgg Yàlla, tolloowuñu si làmb foo xam ne sax dañuy, maanaam dañuy gestu di bëre kenn, parce que tey jii mën nañu wax ne ñun suñu génération mënoo lim benn wala ñaari mbër te doo ma ci boole. Mënul ne ñi ma duggandool ci làmb yëpp, et kenn defu ci aussi lu ma ci deful. Boo xoolee sax, man def naa ci loo xam ne defuñu ko ci. Donc dafa logique, ñi nga xam ne tey jii ñooñu njiitu ci làmb sax defuñu ñoo xam ne ñun defuñu ko. Donc dafay jaaru tey jii ñun dañ leen dab pour bëreek ñoom, tàllañu ci kenn loxo, dañ leen dab, mu neex leen mu naxari leen, dañ leen dab. Dañuy bëgg a bëreek ñun, bëgguñu aussi ñen ñu bëreek ñeneen rek.
Kon baax na. Kon tey jii nii wax ji leer na, mais mën nañ jàpp ne ñi leen jiitu ci làmb boobu ba léegi tamit dañ leen war a, comme ni ko gars yi di waxee, may leen seen chance. Wala tey jii tamit, comme ni nga ko waxee, prouvé ngeen ba war a bëree ak ñoom. Kon tey jii mën nañ ko xam ci sa bët ci ñan la nekk wala ci kan la nekk.
Non, tey jii ñi ñu jiitu si làmb peut-être mooy génération ay Guy Gi, ñoom ñoo fi nekk, ay Yékini Junior, ñoom ñoo fi nekk. Te wax dëgg Yàlla dañ leen dab ci làmb. Loolu moom yaakaar naa ne àdduna yëpp wala monde làmb yëpp d'accord nañ ci loolu. Te ñun pare nañ aussi pour bëre combat yooyu quoi, ñaan leen chance aussi ñu may ñu ko.
D'accord, kon mën nañ jàpp ne combat doomu dàngu Guy Gi, loolu combat la.
Non, combat la ci lépp. Loolu kay ku dul wax combat la sax, daf fekk taxawul rek, mais buñ taxawoon bañ taxaw ci géew bi, di nga xam ne lii combat la.
Ah, incha Allah, ñu ngi lay ñaanal nga promoteurs yi ñu leen di woo ci loolu ñu ñëw, parce que loolu combat la. Di la si ñaanal ndam, incha Allahu rabbi. Donc doomu Tëngéej la tamit, dañuy supporter, mais dans le fair play. Mis à part ça, mën nañ xam genre ñaata at wala depuis quand, ñaata at, ñaata victoire, ñaata nul?
Waaw, boo xoolee tey jii, bon, Doomu Dangu moo ngi dugg ci làmb en 2010 ah.
2010.
Waaw, fi ñu toll nii def nañ 12 ans de carrière.
12 ans.
Ñoo ngi def 21 combats nag, am 17 victoires, 4 défaites.
Macha Allah. Donc di la ñaanal plus de victoire. Défaite yi moom mook làmb ñoo am, ci làmb la bokk, muy défaite, muy match nul. Di la ñaanal plus de victoire dans tes prochaines éditions, incha Allahu rabbi. Mis à part ça, mën nañ xam ba léegi ndax yaa ngi maintien wala da ngay yokk wala instant bi da ngay dégraisser?
Waaw, non, comme ñun moom ay mbëri loo xam ne moom dañu nekk en compétition, suñu amee combat, suñu amul combat, te fi ñu bëgg a dem, li ñu fay yóbbu mooy entraînement.
Entraînement.
Te affaire moom ku yokkul rek yaa wàññi quoi. Donc ñun fi ñu war a jëm, xam nañ ne nekkul lu yomb, et li ñu fay yóbbu mooy liggéey bu metti. Ci loolu la ñu nekk, amul leneen luñ ciy taxaw sax di maintien, dañuy yokk rek.
Yokk rek.
Waaw.
Kon combat sans combat, toujours même rythme.
Moo ñu yóbbu fi ñu bëgg a jëm.
Loolu lañ naan persévérance. Kon mën nañ ne say futur adversaire am nañ problème, parce que Doomu Dangu du wàññi, dafay yokk.
Non, loolu moom lu jaadu la, parce que comme ni ñu koy waxee rek, làmb moom ay niveau la, dafa am ay niveau, te dafa am niveau yoo xam ne man li ma gëm mooy niveau yi ci kaw moo gën a métti fuuf. Man loolu laa gëm. Donc la ñu fay yóbbu aussi mooy liggéey boo xam ne dafay metti.
Dafay metti.
Dafay metti, liggéey bu sérieux te metti moo ñu fay yóbbu.
Ñu jàpp ci sa wax, liggéey, liggéey daal moo la mën a jëmale fi nga war a dem.
Non. Non, amul leneen, amul leneen. Tey jii xam nga nit ki moom ci loo mënti nekk rek, boo ci defee li nga war a def dëgg rek, di nga xam ne tey jii bon man na suñu borom mën na la suturaal. Tey jii maanaam yéen ci li ngeen nekk nii sax, de fur et à mesure ngeen di gën a dem, da ngeen di gën a sàkku ji xam-xam. Donc aussi ñun ci loolu la rek la ñu nekk. Xam-xamu làmb pour nga yegg ci kaw moom mooy liggéey lu méttee métti métti Métti, amul secret.
métti. Lu leer. Ñu ci sa tour ngay représenté sa koñ, représenté Tëngéej, Doomu Dangu.
Waaw, non, tur la boo xam ne tey jii bon mën nañu wax ne ñun sax dépassé nañ ay niveau Doomu Dangu quoi. Nekkatul doomu Dangu, doomu Tëngéej yëpp la.
Doomu Tëngéej.
Doomu Tëngéej yëpp la, parce que tey jii lu tax tur bi rek di ko expliqué waat gars yi rek, genre ñun bi ñuy débuté suñu carrière dafa am ay mbëri Rufisque yoo xam ne ñoo ñu jiitu woon, ñoo ñu njëkkoon bëre. Amoon na ñoo xam ne dañu tuddoon Doomu Tëngéej. Xamoon naa si ñaar ñoo xam ne sumay xarit la ñu woon, dañu tuddoon Doomu Tëngéej. Bon, gisuñu woon ne war nañ mën a imiter aussi peut-être même tur bi di ko jëlaat quoi. Mais comme ni ñu koy waxee rek, Dangu moom ci Tëngéej la bokk quoi. Yooyu yëpp doomu Tëngéej la Dangu.
Dëgg la.
Donc ñun Tëngéej la ñuy représenté ci fépp ah.
Loolu gis nañ ko ci nawetaan yi. Mën nañ ne Doomu Dangu, Dangu Noor, Dangu Noor muy lébu gi, ñu gën ko xam ko si lébu gi Sénégal, kenn dootu ko présenté. Gis nañ li ñu def si nawetaan. Gis nañ tamit li ñuy supporté. Mën nañ ne tey jii bu ñu nee nawetaan, kenn du cité équipe te doo cité lébu gi.
Waaw, Doomu Dangu sax doomu Dangu ñëpp la. Gaa yi ko jël rek par exemple parce que Dangu la ñu dëkk quoi, Dangu lébu gi. Mais Dangu Sud moo ngi ci, Dangu Minam a ngi ci, Dangu Alwaar, yooyu yëpp Dangu la ah. Dangu moom dafa yaatu quoi. Et du ñàkk nag nit da ngay am base ah. Da ngay am base. Peut-être suñu base mooy Dangu Nord, lébu gi xam nga. Bon, aussi ñëpp gis aussi maanaam solidarité bi nga xam ne moo fa nekk ci maanaam ci fànn bépp ah, aussi fànn bépp. Et ñun aussi duñu mas a am complexe wax ne fii mooy suñu base quoi, parce que bëy moom day am gétt. Waaw, di bëy day am gétt ci cadre nawetaan rek di ko wax ne bon ñun moom keneen ku fubalul ak lébu gi, ñun Tëngéej gépp la ñu yemale. Barki démb Yàlla xam na ne AGEL ak Tëngéej FC bi ñuy fubal dañ demoon seetaani parce que Tëngéej lañ dëkk et Tëngéej moo gagné ak lu ci mënti am. Gisuñu ne AGEL moo gagné. Peut-être tur bi mooy xaw a différent rek. Tur bi mooy xaw a différent rek, mais benn équipe bu nawetaan Tëngéej bu génnoon fii di fubal ak benn équipe bu nekkul ci département bi, ñun
Tëngéej la ñuy supporter.
Département bi la ñuy supporter quoi, moo ñu gën a lépp. Xam nga nit moom comme ni ñu koy waxee rek, maanaam gën a jege gën a yey. Gën a jege gën a yey. Tey jii xam nga man tey jii bon mënuma laa gënal sa frère. Yee noonu la rek, gars yi comprendre rek noonu, mais ñu xam ne ñun ñëpp Tëngéej moo ñu ñor ah. Amul leneen quoi. Mais ñun nag toll nañ niveau boo xam ne tey jii moom lépp lu jëmale Tëngéej rek kanam ci jàmm ak salaam rek, ñun dañ ciy taxaw bu baax a baax. Lépp lu am violence nag ñun bokkuñu ci quoi.
Donc non à la violence, Doomu Tëngéej, Doomu Dangu aka Doomu Tëngéej, loolu la woote. Donc ñu koy remercier ci loolu noonu, ci kàddu yi nga xamante ni nii y a plein de responsabilités, leer na. Donc tey jii nii mën nañ xam par exemple Doomu Dangu ban écurie, du chef d'écurie nga wala ci écurie rek nga bokk, écurie lutteur?
Waaw, bon, ñun maa ngi bokk écurie bu ñuy wax écurie Songane Gueye ah.
Songane.
Di ko ñaanal suñu maam ah.
Waaw, suñu maam Songane.
Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk ah.
Amiin.
Écurie Songane Gueye la ñu nekk bu Rufisque. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek moom ñun moom gëmuñu ay affaire de tête de file wala lii ak lii ak lii ak lii. Preuve ko rek du man maa njëkk a bëri ci écurie bi. Peut-être nag bon xëy na tur bi moom moo gën a màgg ci mbër yi fa nekk yëpp, xëy na loolu la rek, mais nekkul sax ñun ñoo fa man. Boo ñëwoon écurie nii fekk ñu may contact ak boy yi, bon peut-être di nga xam ne man manuma fa.
Yàlla nag mooy doxalee ay mbiram nu mu war a demee rek.
War a demee. Donc de passage ñuy remercier, di saluer tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci écurie Songane Gueye. Donc di remercier tamit waa Lébu gi yëpp ci jàppale bi nga xamante ni ñu ngi koy jàppale seen doom, muy doomu Dangu, ak waa Tëngéej yëpp ci appui bi ñu ci def. Donc tey jii nii, boo amee ay combat, mën nga ñu wax comme genre benn journée nan nga koy préparer?
Waaw, combat moom yaakaar naa ne jour yi sax moo ci gën a yomb quoi. Dañu xëy, xam nga, nekk ci no noppalaku ba yenn heures yi. Man nag su may combat souvent, bu ma xëyee damay dem géej, sangu noonu, divertiru, def déplacement, après ñëwaat dallu tuuti, bu ma yeewoo ndékki, nekk ci nga xam ne ci préparation yi ba keroog ñuy dem stade quoi.
D'accord. Léegi boo demee stade par exemple, bëre bi ni muy demee, yow selon waa ji li muy indi nga koy fekk si, wala yow da ngay ñëw imposer li ngay
Non, ñun moom dépassé nañ foofu. Waaw, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne équipe de football buy dem di football yi sax am na ay argument yu muy yóbbu. Ñun bu ñuy préparer combat, dès que ñu jël un adversaire rek, xam nan la ñu war a bëree quoi. Vraiment, xam nga, comme ni ñu koy waxee rek, saay bu may dem combat am naa plan boo xam ne dama naan lii ak lii ak lii laay def, bu sottiwul nag ñu def leneen quoi. Mais loolu yëpp dañ koy def selon adversaire bi aussi, parce que ñun bu ñu jëlee combat rek xam nañ adversaire bi ban adversaire la.
D'accord. Donc loolu lépp ci préparatif, donc ça se trouve normalement dans les détails. Donc ci détails yooyu noonu ngay jëlee combat, jàng sa adversaire pour mën a dem bëre ak moom. Mais làmb ji gis nañ ne nii, comme ni nga ko waxee sànq, sommet bi jot fa dafa jafe. Lan mooy différence bi? Mbëri ñoo bëri wala mbëri bokk ñoo ñemewul, ñoo ñemewantewul seen biir, te normalement combat mooy mayante xaalis?
Waaw, non, dafa nekkul lu yomb quoi, parce que làmb ji bëri na ay clan, bëri na ay détails yoo xam ne bon, du ak njàmbaar wala liggéey rek moo la fay yóbbu aussi. Il faut aussi maanaam ñu teg la loxo. Loolu aussi da ci am. Te ñun Tëngéej xaw nañu rafle ay nitu làmb yi dëgg yoo xam ne tey ji ñoo ngi ci biir ci làmb ji quoi. Mais bon, ñu ngi sant Yàlla parce que on se débrouille, ñu ngi koy jaayante aussi di ut benn link bi aussi ci làmb quoi, parce que am na moom aussi loolu la rek. Ah waaw, nit boo nekkee ci dara faa nga am ci connaissance. Peut-être manqué nañ ay dirigeants làmb, wax dëgg Yàlla, ci côté boobu, mais gis nañ ne mu ngi changé, parce que Tëngéej autant amul woon ay ménagères, mais gis nañ ne léegi mu ngi créer ay ménagères yoo xam ne ay Tëngéej la ñu dëkk, ñu yor doomu Tëngéej, ku si mel ni Maam Ñaaw rek. Ah, di ko nuyu, man mooy suma ménagère, suma ménagère Tëngéej la dëkk. Yeah, amoon nañ nag peut-être ay promoteur ku si mel ni suñu dijaay Pala Meng. Bon, waaw, mais gisaat nañ aussi ay suñuy frère, ah, ku si mel ni Ñaambay production. Ñoom aussi ñoo ngi créer di organiser ay événement. Et donc aussi ñun dañ leen aussi loolu. Ah, képp koo xam ne tey jii gis nga ne yow làmb intéressé na la rek, yaa xam noo ci mën a jàppee, que nga nekk promoteur wala nga nekk manager wala nga nekk beneen, xam nga, sponsor ak yëpp, ñoo ñëpp dañ leen di oo ci làmb ci ñu dugg ci, parce que li mën a jëmale làmb Tëngéej ci kanam loolu ci la. Et aussi di remercier maire yi nga xam ne ñoo fi nekk, parce que gis nañ ne bon, année yi passé yi ak année yi ñoo ngi ñuy permettre, ñoo ngi ñuy, waaw, am na différence, parce que ñoo ngi ñuy permettre aussi. Ñun li ñu génnoon mooy bi ñu xool suñu début carrière dañ daan bëri Tëngéej. Loolu moo tax tey ji waa Tëngéej yu si bëri xam la. Mais xam nga tey ji boo tëbee tëb rek dem Dakar, peut-être ñi nga dëkkal exact duñ la xam, te nga bëri stade bi, say mbokk yëpp wala sa am di jàmm yëpp ñëw xam ne diw mooy diw. Bon, moo si lay ëpp sens nga xëy xëy rek dem Dakar. Et gis nañ ne ñun loolu moo lancé woon suñu carrière. Et gis nañ ne aussi suñu rakk yi ñu ngi commencé waat bëre fii, dañ leen di ñaanal Yàlla defal leen ci jàmm.
Amin, amin, amin. Donc message la boo xamante ni fort na donc à l'endroit de toutes les autorités, que ngay autorité, que ngay promoteur, donc pour nga ñëw jàpp ci làmb ji pour mu jëm si kanam a kanam. Donc Doomu Dangu, xam naa ne ci noppalu nga ne, donc dootuñu jël sa temps lu bëri. Donc di la remercier ci accueil bi, donc di la ñaanal carrière boo xamante ni incha Allahu rabbi nga indil ñu roi des arènes, mu doon doomu Tëngéej boo xamante ni mooy pour la première fois incha Allahu rabbi mu doon roi des arènes. Donc di la ñaanal ci loolu, di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, mais di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, comme ni ñu koy waxee rek, di wax ne waa Tëngéej incha Allah suñu jàppalee ñun promettre nañ leen incha Allah lépp lu Tëngéej manqué woon ci làmb rek, incha Allah dinañ ko fi. Et aussi ñu ngi gis jàppale bi, ah, di leen ñaanal ci kaw ci kanam rek incha Allah. Mais di sant àdduna daal ñëpp, képp koo xam ne durant suma carrière ba fi ma toll tey jàpp nga ci rek, ñu ngi lay sant. Di gërëm suma benn waay boo xam ne ku baax la ci man, des fois xel mooy fatu rek, muy Mbaye Ndiaye, ah, Joal.
Mbaye Ndiaye.
Waaw, suma kilifa, suma ñaankat, ku sori si man daal, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que suñu amee combat day bàyyi léppam ñëw nekk ci ñun. Donc kooku amuñu fayam. Waaw, mais daal ñu ngi sant Tëngéej ñëpp, di sant àdduna yëpp, lépp yëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg, ah.
Amin.
Jaajëf.
Amin.
Kooku moo nekkoon Doomu Dangu, donc suñ premier invité ci Rio Sport Plus. Di leen dig daje beneen yoon ci yeneen édition, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf.